Bismillah, bismillah, barke borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Gannaaw loolu yi, seen naafila guddik tey gii di guddik fukkeel gi ak juróom benn ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na ku ci julli ñaari rakan, rakan bu ci ne nga jàng Fatiha benn yoon, jàng ida zulzilati ba saaru jeex 10 yoon, ku def loolu des na ko bindal tuyaaba ju bari te des na ko jéggal bàkkaaram yépp. Bu nekkoon ci njàqare itam, Yàlla dana wuññi njàqare la te dana ko wattu ci balaa yépp, àdduna ak alaxira, te dana ko musal ci ak ñàkk, dana dolli am koomam, dana wàcce ci moom yërmandeem, te buy tàbbi àjjana ci ñi gën ci xeet wi lañu koy boole. Yàlla nanu ko Yàlla man loo te nu def ko te def ko na mu ko taamoo, mu nangul nu ko, fulal nu ko, laqal ñu ko fu yàq yéggul, barkeb Cheikhul Xadim.